Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam, waaye di leen ziar, di leen déwénati ci tabaski bi ñu génne bërki démb, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, ñu teewe ko at yu baree baree bari. Di wax rek comme ni ñu koy defee saa su ne seen émission Nañ ko waxtaane. Nañ ko waxtaane nag, tey ñu ngi fii ci Sangalkam, fekk si fi benn jeune boo xam ne jeune bu engagé la, ñu koy wax Alsane Ba. Alsane dañ koy nuyu di ko dalal, waaye nag di ko ziar, di ko déwénati ci tabaski bi, di ko baalu àq bu baax, waaye di wax rek nañu baal, Yàlla boole ñu jéggal, ñu teewe ko at yu baree baree bari. Alsane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi nuyu waa Kifne TV, di leen ziar bu baax, di leen wax déwénati leen tamit, di leen baalu àq, di nuyu waa département de Rufisque yëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di kontaan bu baax tamit ci invitation bi.
Macha Allah, Alsane, ñu ngi lay baal, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Defe naa rek ci tabaski lañ jógee, foog ñu bàyyi la rek nga déwénati ñi nga xam ne say soppe lañ ak ñi ngay àndal ak ñëpp. Bu ko defee rek ñu doog a dugg ci waxtaan bi, incha Allahu rabbi. Alsane, bàyyi ñu bàyyi la nga déwénati say am di jàmm ba pare.
Waaw, maa ngi wax déwénati à toute la jeunesse du département de Rufisque, ndaxte man maay aussi président conseil départemental de la jeunesse de Rufisque. Di wax déwénati aussi, di ñaanal le président de la République Macky Sall, mission bi mu yor, Yàlla jàppale ko ci ba mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Réew mi Yàlla def fi jàmm, def fi dal, def fi sutura. Di nuyu aussi suñu coordonnateur, le ministre Omar Gueye, coordonnateur départemental de la coalition Benno Bokk Yaakaar, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal, di nuyu ñëpp, rawatina nag waa Njaxiraat, dëkk bi nga xamante ni fii laa dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni ñu fekkee at yu bëree bëri. Macha Allah, tabaski bi neexoon na, am na solo, te jokk nañ ci mbokk, te loolu rek lañ ci bëgg.
Macha Allah, Alsane, ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi tey. Émission bi Nañ ko waxtaanee la. Saa su ne nii laa koy defee ak ndaw yi may seeti yëpp. Barki Démb Njaay ci mujjee ci Ëba Thiaye. Tey nag maa ngi fii ci Njaxiraat, feskee ne waxtaan ak ki nga xam ne moo di Alsane. Alsane, tey ñu ñëw ci ouverture élection législative bi, ci ngeen dugg, maanaam démb la ubbi. Ñu bàyyi la rek nga waxtaan ci ak ñi lay seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, comme ni nga ko waxee, coalition Benno Bokk Yaakaar dafa tàmbali démb campagne électorale am fële si Touba avec la tête de liste madame Aminata Touré bi nga xamante ne président de la République Macky Sall moom la wóolu. Ñu demoon démb nag dem ziar le xalif général des Mourides. Mu nekk loo xamante ne dañ koy rafetlu te vraiment am nañ ci yaakaar. Ku déggu tey le xalif général des Mourides li mu wax jëmale ko ci président Macky Sall, da ngay wane ni rek am nañ ci yaakaar bu baax, ndaxte su fekkente ne bilan la te gis nañ le président de la République mu ngi liggéey te mu ngi xool nan lay satisfaire préoccupation sénégalais yi. Donc man lu may lancer appel rek mooy lépp Yàlla na jeex ci jàmm, te incha Allah le 31 juillet coalition Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi, te am nañ ci yaakaar bu baax, parce que tey taxawaayu ndaw yi rek dafay wane ni vraiment ak ñi ñëpp àndee dafay wane bu ñu gënee bokk ndey, gën a bokk baay, jàppale président de la République, incha Allah dinañ am ndam le 31 juillet, jox ko une majorité confortable à l'Assemblée nationale. Bu ko defee naal yi mu naal vraiment mu mën ko àggali.
Macha Allah, Alsane, yal na Yàlla nangu ñaani rek ba fi ngeen bëgg àgg, Yàlla àggale leen fa, mottali yéene bi. Ñu dugg rek ci ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye, nga nekk ndaw di ànd ak moom, ñu bàyyi la rek nga waxtaane ci li nga xam ne moom lañ ko def muy nomination bi. Mbokk yi ñuy seetaan, nii lay demee saa su ne ak sunuy ndaw, ndaw yoo xam ne nag dañuy doon ndaw yu engagé, ndaw yoo xam ne seeni gox fi ñu dëkk dañ leen di respecté parce que dañu engagé te dañuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom li nga xam ne moo di dëgg, te dëgg nag ci la lépp xacc. Ñu bàyyi ko rek mu waxtaan ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye, mu doon ko koy àndala nga yàgg ànd ak moom.
Waaw, comme ni nga ko waxee, le ministre Omar Gueye, ay naataangoom en tant que coordonnateur départemental de la coalition Benno Bokk Yaakaar dañ ko tànn fan yële mu nekk aussi coordonnateur du comité électoral départemental de Rufisque. Vraiment mu nekk unanimité aussi, ñëpp ànd ci, mu nekk loo xamante ne tamit lu rafet la. Waaye boo gisee loolu, li ko waral mooy taxawaayam.
Boo gisee loolu, li ko waral mooy son sens de l'ouverture, c'est sa générosité et surtout son leadership, parce que ñëpp tey gis nañ le ministre Omar Gueye dans le département de Rufisque, taxawaayam ci wàllu politique ci côté président de la République, kenn du ko naatable. Gis nañ tamit ci wàllu liggéey, ci wàllu xarañ, président de la République moom moo ko waxal boppam, mu ne le ministre Omar Gueye est un homme d'État, c'est un ministre très compétent. Waaw, ba fii mu dëkk aussi, vraiment mu ngi fi liggéey liggéey bu rafet. Donc c'est un homme très compétent qui a la confiance du président de la République, te loyauté envers le président de la République kenn du ko naatable, maanaam c'est indiscutable. Donc loolu tamit moo waral ñi nga xamante ne ñooy naataangoom nekk tey ci département bi tànn ko, jox ko mu nekk coordonnateur du comité électoral. Mu nekk nag liggéey bu metti, waaye am naa yaakaar ni moom dina ko mat sëkk. Donc ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla may ko ci ndam, di aussi saluer unité bi nga xamante ne tamit nekk na ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc investi yi ak aussi les ministres ak les députés ak tous les responsables aujourd'hui sont unis derrière leur coordonnateur pour vraiment donner une grande victoire au président de la République dans le département de Rufisque.
Macha Allah, dama lay bàyyi nga téye rek, ndax wax nga ci ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye lu rafet, waaye nag sa digganteeg ministre Omar Gueye, il fallait que nga waxtaane ko rek, nit ñi xam ñi lay seetaan, waaye ak ñi nga xam ne ñu ngi lay gis ngay ànd ak ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye. Dañ lay bàyyi rek nga wax ñu ci tuuti rek seen diggante yéen ñaar, am na ci solo.
Waaw, xam nga le ministre Omar Gueye, dañu yàgg ànd ak moom di politique, mu nekk ci gox bi di jóg di daanu. Des fois daawoon na metti, mais Yàlla suturaal nañu, ñu gis ci moom taxawaay bu am solo, parce que tey commune de Sangalkam, ku fi daa ñëw ay at, tey boo fi ñëwee di nga fi gis ay coppite yu baax. Donc coppite yooyu nag, li ko waral mooy proximité bi nga xamante ne moom la am ak état, parce que ndaw aussi loolu lay jëriñ. Su fekkente ne sa gox daf la yónni, nga am foo ko nekkal, donc nekkin boobu nit ñi dañ ko war a yëg ci seen dundin ak ci seen doxalin. Donc tey boo gisee commune bi changé na, les projets de l'État sont là, lu ci mel ni le stade de Sangalkam, lu ci mel ni le pavage de Sangalkam. Njaxiraat bi ngeen di ñëw ci goudron ngeen jaar, te am na ay jamono Njaxiraat xëy na lu bëri manqué woon na fi. Tey on a un foyer des jeunes, on a un marché ak leneen ak leneen. Loolu yëpp tey bu ñu demee ba am ko, ci taxawaayu ministre la. Waaye ci loolu tamit ñu ngi féliciter ak di remercier le président de la République Macky Sall, parce que tey bu ministre Omar Gueye demee ba mën loolu, c'est parce que le président Macky Sall moom moo ko dooleel. Donc di leen ñaanal rek seen ànd bi ñu ànd, Yàlla gën ci def ndam, te am nañ ci yaakaar, parce que tey le président Macky Sall, comme li ma ko faral di wax, il est dans le temps de l'action, il est dans le temps de l'action, te liñ ko dénk moom xam na ko, te mu ngi si def kéemtalaay kàttanam. Nit nag mënta matale fépp, nit mënta matale fépp, daanu daanu dajul suuf. Mais tey bépp Sénégalais boo xamante ne tu es honnête, boo xoolee les réalisations du président, yaa ngi sentir que il est en train de faire des efforts, il est en train de faire des performances. TER bi, c'est une preuve palpable. Tey à travers ci diir bu ndaw mun nga fi dem Dakar faj sa soxla, ñëwaat ak leneen ak leneen ak leneen. Donc di lancer un appel rek à tous les militants de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu gën a laxasaay, ñu gën a bokk ndey, gën a bokk baay, continuer liggéey bi, xam ni que nous pouvons aller plus loin et plus vite avec le président Macky Sall.
Macha Allah, Alassane, defe naa wax na lu am solo ci ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye, waaye wax nag lu am solo ki nga xam ne moo di sunu président monsieur Macky Sall. Nii rek lay demee saa su ne ci émission Nañ ko waxtaane. Ndaw yi la ñuy seet si, ñuy waxtaane li nga xam ne moo am seen dëkk ak seen gox ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. Di wax rek ne Alassane, defe naa lépp luñ ko laaj ci ministre wax na ko, mais wax na ci digganteem ak ki nga xam ne moo di ministre Omar Gueye, ndax nee nañ booloo mooy doole, te ngeen yàgg jóg di daanu, kon Yàlla na yéen bi oyof. Ba tax na dañuy waxtaan rek li nga xam ne moo di seen ouverture campagne électorale bi. Ñu bàyyi rek nga lancé appel yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ak képp ku nga xam ne rek bëgg nga li nga xam ne moo di coalition bi mu jëm kanam, ñu bàyyi la nga lancé, bu ñu paree rek ñu doog a tëj.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax tamit ci laaj bu am solo bi, ndaxte démb altine dañu ubbi suñu campagne dans le département de Rufisque. Ñu ubbi ko dans l'unité, dans la fraternité et dans la cohésion.
Muy l'ensemble des identités remarquables. Mën nañ ci citer le ministre d'État Ismaïla Madior Fall, mën nañ citer aussi l'honorable député Ndiagne Diop qui est la tête de liste du département, mën nañ citer Diary Diène, mën nañ citer honorable député Seydou Diouf qui est investi sur la liste nationale, mën nañ citer tamit honorable député Souleymane Ndoye qui est aussi investi sur la liste nationale. Donc ak ñeneen, ak ñoom Demba Diallo, ak ñoom Adja kii Fatou Faye, toutes les identités remarquables du département hier étaient à Rufisque pour démarrer la campagne. Ñu dem nag ci kilifa diine yi, di leen ziar, di dox tànku mbokk, di waxtaan ak ñoom. Ñu njëkkee fële sa sanca ba ci imaam Amadou Ndiaye, ñu jóge foofu dem ci imaam kii Bamar Diagne, ñu jóge fa tamit dem jàkku dàngu, ñu jóge fa nag dem aussi Al Ahmadiya, ñu koy wax jàkkay Tukulóor, foofu nga xamante ne këru président de la République la. Ñu yàgg ko jàppale, di ko ñaanal ba dara dul dara ba tey. Donc ñu ànd aussi ak le ministre coordonnateur départemental de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc mu waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy mbébétu président de la République, lan mooy bëgg-bëgg président de la République. Te Sénégal dañu toll foo xamante ne du ñu bàyyi réew bi à des amateurs, du ñu bàyyi réew bi à des gens yoo xamante ne si seeni kàddu ak si seeni doxalin ñu bëri nawloo wuñ leen. Te tey gis nañ le président de la République, comme ni ko ministre Omar Gueye waxee, il a vraiment passé le bon message. Le bon message, c'est quoi? C'est que le président de la République Macky Sall, lu mu entamé dans sa vision, il faut que aussi les populations am acte de reconnaissance ci moom pour votel ko mu am une majorité à l'Assemblée nationale pour mu mën a continuer liggéeyam, parce que il a beaucoup fait, mais il reste encore beaucoup à faire. Et je pense que dans sa vision, dans sa volonté de bien faire, les populations doivent encore voter la liste Benno Bokk Yaakaar pour vraiment accompagner le président dans sa construction pour un Sénégal émergent. Donc maa ngi rafetlu tamit unité vraiment bi am foofu, ñoom les ministres Ismaïla Madior Fall, honorable député Ndiagne Diop, ñoom ñëpp nu ñu taxawee ci wetu ministre bi, ñoom ñëpp ñu nekk benn. Te jàpp naa ni loolu suñ ci continuer, Yàlla dinañu may ndam, parce que tamit ils ont bien compris la leçon des locales, parce que locales yi li tax ñu ñàkk ko mooy division. Tey boo xoolee candidat Benno Bokk Yaakaar yi ñu am ci communes yi, buñ ko dajalee rek, donc waaw, donc bu ñu suudee woo dajale ko, vraiment li ñu bëgg dinañ ko am. Te jàpp naa ni président de la République loolu la bëgg, te si loolu la leen di ñaax. Loolu daal laa amoon li may wax. Aussi di leen gërëm, di leen sant, di lancer aussi un appel à la jeunesse, di leen wax ni nañu xam seen bopp. Ku nekk am nga droit far fa la neex, mais bu ñu nangu tamit ci campagne yi ñuy dem di def ay actes de violence ou bien ay actes de vandalisme, parce que être jeune ne signifie pas être irresponsable. Bu ñu nangu ñoo xamante ne xëy na ñoo leen féete mag leen def looloo xamante ne waruñu ko def. Ku nekk am nga droit ànd fu la neex, mais boo fa àndee na nga fa am vraiment un comportement exemplaire. Bu ko defee nit ñi mën la sopp, mën la ràññee. Bu ëllëgee ñi nga xamante ni tey ñi yor ay ndombal tànk mosoon nañ nekk ay ndaw, bu ñu nekkoon ay ndaw yu irresponsable wala ay ndaw yoo xamante ne xamuñ seen bopp, kon tey li ñu yor nii kon duñ ko yor. Donc appel boobu vraiment la lancé aux jeunes, di leen wax ni ci campagne bi nañ ci dem ci jàmm, génn ci jàmm, di encourager aussi les jeunes de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Vraiment gis nañ seen taxawaay bu baax a baax aux côtés du coordonnateur départemental, le ministre Omar Gueye. Taxawaay bi rafet na, surtout ci wàllu communication bi, parce que communication aussi dafa am solo. Nit ki su fekkente ne da ngay def dara, soxla nga vraiment ku ko vulgariser, ku ko wone. Te je pense que loolu suñ ko defee rek, incha Allah dinañu am ndam. Donc loolu la amoon li may wax aussi, di leen gërëm, di leen sant, di leen encourager si seen initiative bi ngeen def, parce que ay jeunes ngeen te toogoo leen nag ne yàcc ne yasar, mais yéen a ngi góorgóorlu di jéem a am ay initiative, te loolu vraiment lu baax la, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Nii lay demee saa su nekk.
Alsaan, yow it di la jaajëfal bu baax, waaye di jaajëfal képp ku nga xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi nga xam ne nañ ko waxtaanee, waaye di jaajëfal mbokku téléspectateur Kifne TV yi ñuy seetaan yëpp. Di Alsaan wax lu am solo la, ndax démb seen ouverture bi nag campagne électorale yi nee nañ def nañ mbooloo, ñoom ñi nga xam ne ñoo ne fii ci département bu Tëngéej, jëm ci kilifa diine yi ñu ñaanal leen, ndax kilifa diine dafa am solo ci réew, te seen ñaan Yàlla daf koy nangu saa su ne, ndax làmmañ buy tudd Yàlla dafa am solo, ndax lu mu ñaan dafay barkeel. Kon lépp lu ñu leen ñaanal Yàlla na doon li gën ci yéen, mu doon lu barkeel. Waaye di jaajëfal rek ki nga xam ne moo di Diop Fall, sunu caméraman bu ñaawul bi di ñuy kii saa su nekk rek nii lay demee. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla def ko mag, doon na ndaw lu engagé comme li Alsaan wax rek, nekk ndaw teewul a am jom. Nañ waxaale yëpp dañ takk seen fit, takk seen sër, jéem a takk seen ndigg, dem daani seen doole. Am na ci solo bañ a nangu rek ku leen di utiliser ci kii ak ku mu manti doon. Alsaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am contentement di ñëw fii ci Sangalkam di am ak yow émission nañ ko waxtaane. Nii lay demee saa su ne. Ah, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ci seen benn émission nañ ko waxtaane.